Nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakasa nujabaaw. Noonu la nekk woon ak i waajuram ba jaaxal leen ci ndawam, di taxaw guddi, di doxe doxee noo xam ne miinuñu ko ci ku toll ci atam. Bi mu tollee ci xàmmee tegu ci yoon wi ko ay waajuram sóob ci nangu ak sàkku xam-xam, ci la ràññi ko lool ci lu baax ak xam-xam, féete kilifa fépp, yoral ko daara ji. Ba mu demee ba gisatu leen, mu sóobu yoonu gaayu Yàlla yi. Yàlla defal ko yitte ju kawe, mu jóg ne dann rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, def ko wasilam. Dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun li samadi. Fu ko xetam xeeñ mu war ko fa. Loolu waral fi mu jaar fépp ak wir yi mu jël yëpp, ba keroog ba muy dajek moom sallallahu alayhi wa sallam di jaayanteeg moom. Ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulil xidmati. Ca loolee la sax mu jural ko bakkanam ak dundam ak léppam. Billahi lasi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maha sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu jaral ko ñu génne ko réewam ak ñooñam ak i taalibeem. Xusuuri xallat wal ahlu hanni tafarraxat bi matxi lazi xanhul madihu qasiru. Ba mu nekkee ca loxoy noonam yi it taxut mu salit. La mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati aduduhil ayman ne ko tubaab bi da sax mosuñu ko dégg ci man. Lu ne mu jànkonte ko fa, nattu yi ne ñu teg ko ko, mu jaayanteeg boromam ne ko lu nattu diis diis ak lu mu tar tar dinaa ko dékku boo ma sàmmale ruugi. Mu sax ca loola ba ab liggéeyam mat, Yàlla dellusi ko, mu ñëw di xettali jaam yi, di leen wan yoonu te ak tey ak ëllëg. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Ci noonu lanu xàllal yoonu mucc tey ak ëllëg. Kon moom li mu nu andil du ay théorie ak ci xalaati neen, waaye dafa sóobu ci yoon wa, ñëw ànd ak ndaw, ñëw ànd ak solution ci sunuy jafe-jafe. Man shakka fi dhalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taxarrubi. Aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni alkablu. Nabbahtukum mahan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Nee na maa ngi leen di yee, di leen xamal ne toog naa lu ma 40 yoo xam ne maa ngi nekk ci diggante lu mel ne sukuraat ak najug bàmbeel. Lu ma génn rek dugg ci ba ca des. Loolu lépp di wane fi mu jaar door a am li moom. Sëriñ bi dafa fekk ñaar yoo xam ne falasifa ak xeltukat yi ak woroom xam-xam yi mooy seen yitte yëpp, te ñoom ñëpp a gàkk, muy nu ñuy fexe ba defar nit ku baax ak nu ñuy fexe ba defar société bu baax te mucc ayib. Dale ko ci ñi fi jiitu woon ci ay civilisation ba ci tubaab yi fi mujj, ñoo ñëpp loolu rek lañuy jéem andi solution te mu tëleen ticc, ndax loolu Yàlla mi ñu fi indi rek moo ñu mën a wan fi ñu jaar ba am ci solution. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan ulaika allazina hadahumullah fa bi hadahum muqtadi. Moo tax Serigne Touba bu ñu bëggee wan ni ñuy defar nit ku baax, danoo delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Ci noonu mu indil ñu modèle murid sadix, mooy nit koo xam ne ay yëngoom akuk dalam, ay waxam ak i jëfam, ay defam ak i dindem, lenn lenn dong la cay xaar, mooy am ci ngërëmu boroom. Fu ma cay met ca la yem. Kon jëmu jume noonu nag lu nu soxla ngir mën a jagal àdduna ak àllaaxira ak defar suñu àdduna ak suñu wéy ba mu jag. Modèle bii Serigne Touba andi ci àdduna mu di modèle murid sadix ëpp na li ñu naan citoyen modèle, ndax citoyen moom weesuwul àdduna ak lu ko jagal. Waaye murid sadix nag li mu làmb mooy luy yéwénal sa diggante ak sa borom, ak sa diggante ak sa morom, ak sa diggante ak sa sëriñ, ak sa diggante ak àdduna, ak sa diggante ak àllaaxira, ba ci sa diggante ak la ngay fekk sa biir bàmmeel. Atastabdiluuna llazi huwa adnaa billazi huwa xayrun. Kon nañu xam li ñu sëriñ bi indil ak fi mu jaarle bu baax ak leneen ak len ak ni mu gàggante àdduna.
ci yoon wi ñu jaar ba defar modèle nit ku baax. Sëriñ bi it dafa indi tontu gar bu jaaxaloon waa àdduna sépp, mooy ni ñu fexee ba tabax aw xeet wu mucc ayib. Loolu it ni mu defoon ca laaj bu njëkk ba rek la defaat, mooy wala warudduhu ila rasul wa ila ulul amri minkum la alimahu lasina yastanbituuna minhum. Moo tax mu wax ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaashu. Alquran nag li muy ci tontu mooy inna allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum xusnu maab. Loolu nag day laaj dégginu xóot ci alquran, di laaj it mafhumul muxaalafa, te mooy la nekk ci suratul asri: wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr. Loolu la ñu sëriñ bi dëxëñal ci dëkkam bi ak philosophie bi ko laytaay, te mooy taxawal société ci baasu iman ak al amalu saalih ci maanaam mi gën a yaatu, nga xam ne laa moo ne lépp lu baax lu Yàlla gërëm, te mooy jëme nit ki kanam, te lépp luy jëme nit ki kanam da cee duggaale. Loolu lanu sëriñ bi dëxëñal ci mashruu'u Matlabul Fawzayni, mu dajale fi mboolem principe yi jegal dundu doomu aadama ci àdduna ak alaxira, bayu ci dara. Kon sëriñ bi li mu ñu andil rawoon na ni xalaatkat yi di tërale ci àdduna, dañoo xàllal yoonu mucc, yoonu defaru, yoonu suqali ko tey ak ëllëg. Ki fi def jalooru jëre ji nag mooy Sëriñ Tuubaa. Haasa xalqullaahi fa arooni maa saa xalaqal lasiina min doonihi. Ku mel ni ku ko Yàlla baaxee, dangaa war a xam li nga am te bañ koo fowee. Fal mu'tafa fal mu'ta kafaafan kafaafan yaktafi. Sëriñ bi daa wax ne misaalu murid saadix fi ibtidaa islaamihi ka sabiyyi li si yaxruj min batni ummihi. Mu ne murid bu door a sóobu moo ko xale buy door a génn ci biiru ndeyam ñooyam. Mu ne xale buy door a dox am na amul am na lenn lu ko mën a may kattan lu namp soowum ndeyam. Bu ko bu nanguwul a namp na muy def xanaa wuy ji boroom rek. Mu ne nan la ndey di nampale doom ju mu tegul bët. Mu teg ci ne ku ne mu ne ndey ju ne bu mu teg ci ne gone bu ndeyam bare soow kooku xool xam ko. Daa bëgg nag ngeen xam ne seen ndey jii de am na soow mu doy sëkk te du ko jeexle. Ku nàmp ci moom da nga am kattan, da nga am xel. Kon toog leen ci seen ndey ba mat a fer. Waaye bu leen ferelee it bu leen dem di lekk suuf, ndax kuy lekk suuf te bëggoo ko faw nga tawat, te tawat mooy waral faatu. Suuf si ma leen di tere nag mooy àdduna ak i xoyom xoyom ak jëng jëm ci ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha li ñuy fàttalee waxtu ne wax na ko ci màggal gi rek, ci woote màggal gi ne ñëpp gën a dëgmal, gën a dëddu àdduna, gën a dëgmal sëriñ bi. Sëriñ bi wax na kon ñam yu ma leen di digal ngeen koy lekk mooy bàyyi àdduna ak la ci aju. Xam leen yaay joo gis ba soñoon doomam mooy kawe doom yëpp. Looloo taxit seen ndey ji di leen digal li mu leen di digal, ndax àdduna bu xasee ba dugg ci xol bala caa génn da nga sonn lool. Kon nag yam leen ci seen ndey te bañ a geesu di xool feneen. Na ngeen def ni doom, na ngeen def ni doom di def ak ndeyam. Bu ko gisee du amati soxla ci keneen, bu ko gisut amatul yitte jurul wër ko ba gis ko. Doom daa war di nekk ci pekk ndeyam, bu ko defee de du ko lor, bu ko deful nag lu mu gis wër sa yedd ku dul boppam. Maa ngi ñaan Yàlla mu boole leen ci doom yu dul gis ku dul seen ndey. Kon sëriñ bi wàccoon nag noonu ñoo ci des. Képp ku sukk ne aslamtu nafsi ba jaayante war ngaa xam ne moomatoo sa bopp. Al xurru xurru maa lam yatakalam. Baat de baat la daan laaj ca caddu ga, te booba lislaam duggagu fi. Kon nag nañu bàyyi xel la Yàlla waxoon saxaaba yi ne ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna. Sëriñ bi dañu war a gënal suñuy bakkan, gënal nu suñuy alal, gënal nu suñ lépp.
Ndax ñoo ko jaayante ci ësal. Wa awfuu bi ahdillahi izaa ahadtum wa laa tanqudul aymaana ba'da tawkiidihaa wa man awfaa bi ahdihi minallaahi fastabshiru bi bay'ikum allazii baaya'tum bihi wa zaalika huwal fawzul aziim. Kon dañoo war a xam ne jaayante du baat yu ñuy wax di sànni. Ku ko def dangaa war a xam li mu laaj ak li mu nangu ak li mu nanguwul. Jël sifaatu saadixi muridi teg ci sa kanam, boo ca xotti rek xam ne tegootoo ci yoon wa. Daana wax ne bët bëtoor ba dañ koo jaawale ak unk ba ba far ko rey ngir nuroo ko. Kon nag ab murid day nuru nuru gaay Yàlla yi sóobu, ne ko sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di misaal di wax ne yaakaar naa ne bu ñu xooloon ci moom sunu dox dana gën a gaaw. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi nekk moom xumaag, lu ne daj na ko, lu ne daj nañu ko, jafe-jafe bu ne daj nañu ko. Wa maa da'ufu wa mastakaanu, waaye Yàlla jaral leen ko, sëriñ bi jaral leen ko, ba tax ñu raw seen moroom yëpp ba am lu kenn amul. Li ko waral mooy fa ñu tegoon sëriñ bi ak li mu leen jaral. Li koy firndeel mooy ba ñuy liggéey Jumaay Tuubaa ji, lu ne daj nañ fi, daj nañ ko fi, lu ne jànkonte nañu moom, waaye seen pëstef jaral leen ko ngir xam ne li sëriñ bi bëgg dara mënu ko te am. Ay xeer lanu daa yenoon ndokk ba Tuubaa lu jege 10 kilomètre di dox ak seeni tànk ak di toj carrière ba, te boobu machine yi amagut. Kon waruñoo dem ba jamono neex tax ñuy fooy suñuy pas-pas ak suñu jaayante. Araditum bil xayaati dunya min al-aaxirati fama mataa'ul xayaati dunya. Kon bu demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñu fàttali ñu nafaraat Matlabul Fawzayni, te mooy lakku Tuubaa, ba tax mu digal njabootu Cheikh Ibra ñu taxaw ba li fi sëriñ bi bëggul bañ fi am. Kon day wane na ne war nañoo gën a jaajuwaat bu baax te xoolaat sunu bopp te takkaat sunu laxasaay te ku ne sàmm këram ak njabootam. Bu ñu ko defee lépp jag te xam ne sëriñ bi naxunu, kon boog bu nax sunu bopp. Isil muridu laa yuridu fil murid ila al wusula najiyan min al marid, fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Kon nag fi may jeexale mooy jottali yónnente sëriñ bi mu jëm ci mboolem kilifa yoon wi ak mboolem taalibe yi, ci sant leen ci li weesu lépp, ndax mboolem somb yi yaatu na lool, waaye yéen a ko ànd ak moom ba lépp da ko tim. Na ko Sëriñ Saliou Mbacké daa wax rek, joxe bi dafa jiitu laaj bi, waaye daa wax ne am murid moom du wàcc mukk, ndax loolu da Sëriñ Tuuba ànde woon taalibe yi. Kon ñu gën a góorgóorlu ci ñaari yitte yii ci sunu kanam. Bu njëkk bi mooy daara Cheikhul Khadim ji nga xam ne def ngeen ci li ngeen man ak li ngeen mënul, ba liggéey bi sori na lool waaye àggagul. Te Sëriñ Tuuba waxoon na ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal loo la jomb. Te loolu ñëpp ci teg seen bët. Kon mi ngi koy fàttali ñëpp, jeexale ko rek ci ñaareel ndigal li, te mooy lu mu bëgg a yaatal ci Jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bee ko santaane woon, ne ku ci feeñ feeñ ba faw taalibe bu ko man wax na ne ci joxe 28 mu nekk sa njotuk sawara. Waxoon digle woon ci lim ci dégg lim ci daali woon. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag wax na ne bëgg na incha allah ba nawet bi wàccee jàmm, am na aw somb mu fi bëgg a def, mooy ay parasol yoo xam ne defar nañ plan yëpp ba noppi. Nawet bi jàllee jàmm dana ko yëgal taalibe bi yëpp, leeral leen lépp, dana ànd ak ay climatiseur. Bu noppee it lu mat 30,000 nit danañ mën a julliwaat jumaa dolli ko ci la fi nekkoon, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk yu bari na jumaa, ndax fii may wax ak yéen 1000 jàkkaa ngi fi, 300 jumaa ngi fi ci diggante 91 ak léegi. Waaye jumaa ji nag day ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi woon, moo tax ma bëgg ci fa ci yéene feeñal liggéey boppam. Bu ca tollee rek dana ko yëgal ñëpp. Kon ñi ngi jeexale foofu kàddu yi di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla suñu borom def ñu faatu ci accident yi, ndax loolu ni ñu ko waxoon ci tàmbali màggal ga rek, waaye nit ñi dañ gën a góoróor te daw ndànk te xam ne nit du lekk lu du wërsëgam. Kon ñi ci faatu suñ bi leen di ñaan Yàlla jéggal leen te tabbal leen àjjana, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne ñëwoo ci siyaare sama rek na nga ko jéggal te defal ko texe àdduna ak àllaaxira. Kon ku ci doon ñëw rek bu ca sa bakkan desee it na la wóor ne sa texe ak àdduna ak sa texe ak ëllëg taxaw na. Ba ca des it mi nga masaw nit ñi ci ndox mi, ndax xam na ne ndox mi metti na, waaye nag nañ xam ne daa waxoon ne bu université bi àggee at mii la bëggoon woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu jaayante ko, nañ defoon raay bi ak nañ def Masaalikul Jinaan. Waaye Yàlla def nag bi nguur gi ñëwee jël seen yitte jëme ko ci, moo tax moo jël lépp lépp jébbalaat leen ko te leen ci diglu ngir xam ne ña nga ca te wax nañ ko ma ngi leen ci diglu, moo tax soññu leen ci. Waaye ren jële ko bëggoon a tàmbale liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi sant taalibe yëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii mooy li nga
Jërëjëf Mbakke, xol yi sedd na guy.
Di cérémonie.